Di ñaan Yàlla nag Yàlla mu ñibbi këram. Mais Aïssatou Penda Diop, kàddu yi mu waxoon ba ki nga xamante ne moom mooy Modou Yade porté ko plainte. Naam tey dafa taxaw, procureur bi nag sàkku ñu tëj ko 6 mois de prison. Mais lundi incha Allah lay jàkkaarloog juge bi, ñu xool ba xam dañ koy bàyyi mu ñibbi wala dañuy confirmer li nga xamante ne moom la procureur bi wax. Noo ko jàngatee?
Waaw. Waaw, Aïssatou Penda Diop kooku dañ koy ñaanal rek, macha Allah, mu nekkoon voyante boo xam ne nekkoon ci kër gi. Yaakaar naa ne après jóge ci kër gi, mujjee ci TikTok bi di def ay live am ak yooyu. Mooy li may wax ci saa su ne, boo wàccee sa ànd ànd boo dem fekk ci borom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom libération. Mais Aïssatou Penda Diop dafa nekkoon voyante boo xam ne ku réew mi ñëpp nawoon, ku réew mi ñëpp tegoon ak classe am bu daan toog fii mardi.
Waaw, tegoon na ko.
Tubaarkaal def sañsa bu rafet ba def tagal ba. Ku ko xool rek macha Allah danga koy fonk, ku ko xool takk ay veeram yu jongoma.
Ak veer yi jongo maam yi ndeysaan. Waaw,
Waaye li may wax ci saa su ne, waaye ba mu wàccee àndam mooy Feeling Dakar gi mu nekkoon, dem dugg ci TikTok bi, nekk ci xale yi di live ak di saagante yooyu yëpp, tey ba lay yónnee ko li nga xam ne moom mooy musiba. Xam nga pare yenn saa nit dugg ci sëy te Aïssatou Penda Diop bi may toog naan sëyam bi jigu ko, ñu bëri dañ doon yaakaar ne dama iñaan.
waaw. Pourtant yàgg nga ko wax. Waaw,
Yàgg naa wax naan sëy bii mu gis baaxul ci moom, te bu dee tamit da koy indi buzz wala dara, yàgg naa wax ne baaxul ci moom.
waaw, su jum su ma juumul waaw. Waaw.
Biski si billaahi wallaahi, te bi may wax baaxul si moom lépp, lii sax kaso bii moo gënoon sedd ci moom. Yàgg naa ko wax ci Aïssatou Penda Diop, lii baaxul ci moom tey, baaxul ci moom suba, baaxul ci moom gannaaw suba.
Waaw.
Parce que lan la, dafa wàcc ci li nga xam ne àndam la. Gis nga bu la Yàlla mayee ay rawaan, bay la ay àndandoo, ngay nekk ak moom ci saa su ne, looy def tàggul say rawaan. Parce que sëy bi balaa mu cee dugg, est-ce que tàggu na ay rawaanam?
Da ko woon a xool.
Da ko waroon a xool tàjj ay rawaanam, wala mu gis ma ku mel na man la voyante 21e siècle, ma visel ko, xoolal ko ba mu ne da ci dugg. Parce que rawaanam ak rawaanu xale bi benn àndul, biddiwam ak biddiwu xale bi ba tey àndul, mooy war a jafe-jafe yi. Tab léeg-léeg nga ànd ak ay rawaan yoo xam ne dugg ci loo xam ne ànduñu ci. Tey day boo nekkee ba ci biir dañ lay bàyyi toog di la seetaan, te buñ la seetaanee rek, te rawaan boo la gisee dañ lay jox ay tegtal ci saa su ne, buñ la seetaanee nga juum. Te xam nga ne juumte boobu moo topp Aïssatou Penda Diop ba mu génn Feeling Dakar, dem créer li nga xam ne mooy compte TikTok am, di ci live, di saaganteeg xale yi, di saaganteeg ay Modou Wade ak yu kenn xamul.
Du ci laaj.
Modou Yade moom nga xam ne tey jii moom lañ doon jiiñ ne affaire Lissa Tine affaire jëkkëram la, parce que Lissa Tine lu tax ñu naan Modou Yade génne Lissa Tine ci moom la mujjee.
Li saa ti nekk yooyu.
Loolu nag tax na tey mu acharné wu ci kaw Lissa Tine jëkkër ji, xas ko, saaga ko ne moom moom porté li nga xam ne moom mooy combat bi, boole ci ay saaga yoo xam ne ay injure publique, saaga ci wax ci loo xam ne sax du cëru mag ci saa su nekk.
Li saa ti waaw. Mooy peleen.
Mi ngi noonu tey ba procureur yaakaar naa mag mu mag moom yaakaar naa nag kenn mënu koo yar, ndax doom mënta yar yaay keneen, waaye procureur añ fi pour mag ñi nga xam ne tey boo dérapé rek mën na laa tegaat ci yoon, teg la ci code ci saa su nekk.
Sàkku na si 6 mois de prison waaw. Waaw.
Waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla fëgg boppam, parce que lii mu def dafa ëpp ay saaga yu ñaaw yoo xam ne tey ji mënuñu ko partager di ko tegaat fii.
Waaw.
La saaga Modou Yade ne nañ dem rey ji ko, nañ dem fekk ji ko këram, nañ dem def nangam, te loolu tamit baaxul. Parce que boo dee woo population bi ne ñëw la ñu dem rey ji Modou Yade, yaa rey Lissa Tine, génneel Lissa Tine fi nga ko teg, te yow ba tey wóoru la, parce que justice sax bu ko leeroon ne Modou Yade mii moom moo rey, kon yaakaar naa ne du Modou Yade duñ ko bàyyi, parce que garde à vue woon nañ ko fi bu yàgg.
Tout à fait waaw loolu du ko bàyyi.
Mu ñëwaat tey ci problème yii mu amaat, am keneen koo xam ne moom itamit dafa juum Modou Yade diffamation bi mu ko Aïssatou Penda Diop def ba mu naqari ko, nee na mu clé moom yépp dem justice. Tey moom la defaat benn waay joo xam ne moo génneel moom tamit bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex ci Lissa Tine, moom la génn tamit def loolu, wax loolu bañ jël loolu moom tamit tegaat ko daan ci kawam.
Waaw. Ci li saa tin.
Il paraît que est-ce que génnee ñu ko sax pour mu assister li nga xam ne mooy atte bi ñu doon atte li nga xam ne Aïssatou Penda mooy procès bi.
Procès bi.
Yaakaar naa ne nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñaaw la, loo xam ne kenn rafetlu ko. Kon Aïssatou Penda Diop macha Allah, bu dee Yàlla suñu borom dalaa may baatin, may la bachira, balaa nga cee dugg ci dara danga koy xool xoolaat ko. Man dépp combat fàllu fàll balaa ma cee taxaw di ci dugg di ci engagé, xool naa ko xoolaat ko ba dugg ci, ànd ceeg samay rawaan ci saa su ne.
Doog cee dugg.
Comme mbir mi jigu ko, sëy bii mu dugg, bi may toog fi ci télé bi di wax naan Aïssatou Penda Diop sëy bi jigu ko, bi may toog naan Aïssatou Penda Diop sëy bi baaxul ci moom, bëri naa ay nit yu bëri ñoo xam ne dañu ne woon na dama soxor, parce que damaa gis loo xam ne day ñëwagul, dama gis loo xam ne voyante la, te damay gis loo xam ne lu ñëwagul. Moom na xëy na ay rawaanam peut-être wanuñu ko wala gis ñu ko, waaye bu xamoon ne bu duggee ci sëy bii moo koy yóbbee danger, yàq liggéeyam, say rawaan wan la ginnaaw ci saa su ne. Ndax rawaan boo leen xoolee da lay tànnal jëkkër. Waa xam nga ne rawaan mën na la tànnal jëkkër, rawaan mën na la tànnal jabar, parce que da ngay gis ñoo xam ne ñu bari ci wàllum sëy dañ naan relation bi ma am ku tax mu bàyyi ma, kii relation bu ñëw dem, te fekk na sa rawaana lay dàq, moo koy dàq.
Du tax dem waaw.
Rawaan mën na koo dàq pour sauver la, rawaan mën na koo dàq pour yow utal la ku baax.
Solo ku baax.
Waaw, parce que tey sa rawaan mën na la xool ba xam ne kii nga bëgg nii, nga ne bëgg naa ko te bëgg naa sëy ak moom. Sa rawaan xam ne kii baaxul ci yow te boo ci duggee ay tolof tolof lay doon, mu dàqal la ko. Kon sëy bii ma gisoon ci digganteem ak Ousseynou, neew ma la Ousseynou amul wërsëg de, neew ma la Ousseynou amul biddiw de, neew ma Aïssatou Penda Diop amul wërsëg, amul biddiw, mais sëy dañ koy xool ci saa su ne. Balaa nga cee dugg da nga koy xool, balaa nga cee dugg da nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, nga mën a xam di ngay dugg wala dara, parce que lii bëri na ñu muy dal. Nga dugg ci sëy rek am problème, nga dugg ci sëy rek am ay jafe-jafe, dugg ci sëy yëpp, te heure bu mu duggee ci sëy ba tey seddul, chaque jour ay problème, chaque jour ay coow.
Waay waay.
Moom ci boppam daf ci doon bànneexu, yaakaar na ne bës bi bës la boo xam ne macha Allah da ko jural dara, mi ngi bës di bànneexu. Te man mi la voyante du 21e siècle yàgg naa toog fii ci émission bu ñuy def, ma ne lii baaxul ci mère bi, bës bi du bës bu baax ci mère bi, te lii mën na kaa dem ba apporter ko leneen ak leneen, parce que rab yi muy àndal, àndandoom yi mu àndal bëgguñu sëy bi, décidé ñu li nga xam ne mooy sëy bi ba pare. Loo xam ne tamit danga ko def say doom, say mbokk ñépp naqarlu ko. Wax dëgg Yàlla, doonte lislaam sax dagal na ko, daganal na ko, waaye dafa am loo xam ne dafa rafetul ci gis-gis ci monde bi ñu nekk.
Dagal na ko.
Wax dëgg Yàlla dafa rafetul. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax suñu yaay Aïssatou Penda Diop, mi ngi noonu macha Allah, voyante du peuple. Yàlla na Yàlla suñu borom génne ko ci xat-xat yi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla suñu borom génne ci jafe-jafe yii mu nekk macha Allah. Waaw, di ñaanal tamit Ousseynou xolu muñ, dégg naa ñu naan tas na ñoo Yàlla na Yàlla def xolu muñ.
D'accord. Waaw, loolu dégg naa ko. Am na ñu ne sax assisté wu ko, gisuñu benn yoon mu génn.
Waaw, loolu moom gisuñu ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw, jàpp ci maire beeg yooyu, waaw.
Am na ay nit ñu bari ñuy wax naan bu ñu woowee Ousseynou sax du jël wala dara.
Waaw.
Mais est-ce que mook Ousseynou ñu ngi nekk ba tey?
Numéro yi aussi ñu ngi koy dégg.
Parce que divorce bi daan nañ dégg naa ko man ñu koy prononcé di wax naan divorce am na seen diggante, divorcé nañ bu yàgg ba. D'ailleurs sax gis nañu beneen xale boo xam ne ci live boo xam ne ñoom ñaar ñooy live andoo ba nit ñi di ko tooñ sax naan ko léegi da nga amaat beneen xale ak yooyu. Parce que dégg naa sax ñu ne Ousseynou nekku fa, mi ngi dem di liggéey liggéeyam, mu ne loolu parce que sëy boobu Abdou Khoudia nekkul loo xam ne luy continuer. Du sëy buy dem, du sëy buy continuer, parce que xam naa ne yàqu-yàqu yi lii kese lañ ci gisoon.
Di continuer.
Parce que nit ki balaa ngaa dugg ci dara da ngay tàggu say rawaan, surtout moom nee na voyante la te am na ay rawaan yoo xam ne dañ koy gisal di ko wax. Kon warut a juum, warut a dugg ci loo xam ne tey bu ëllëgee nit ñi dañ koy xeeb, loxo ku ko laal loxo loxo dem gémmiñ te du ànd ak dank ceeb. Loolu moom nit ku nekk war na koo moytu.
D'accord. Ngoné, dañuy dem ci kaawu Aminata Tall. Donc gis nga li nga xamante ne nii moom lañ ko reyee fee ca Suisse. Donc moom dafa amoo da doon sëy ki nga xamante ni moom mooy Aïssatou Sadio, da doon sëy. Donc ñu génne ko, mu héberger ko. Mu dem ba ci biir mu ne ko franchement il faut génn kër gi. Mu jam ko ba mujjee ñàkk bakkanam. Naam sax nangu ne moom moo ko jam. Ban jàngat aussi nga am ci loolu ak lan moo waral loolu?
Waa jàngat boobu ma ci wax, xam nga man la voyante du 21e siècle, lépp loo xam ne lu xew ci réew mi rek nit ñi dañ ma ci woo pour wax ci sama xalaat ak naan di ma laaj lan moo xew ak lii nan nga ko gisee wala loolu. Man giseewu ma ko dara. Ñu bëri dañ naan ma am na sax ku ma woo depuis Italie naan ma est-ce que du rab, parce que ndaw si il paraît que dafa divorce, mënut a dëkk ak jëkkëram wala dara. Ma ne leen lii du rab.
Du rab.
Lii lan la? Dafa nekk loo xam ne jalousie la, soxor. Baa xam nga ne iñaan am na ñu bëri ñoo xam ne lekk nañ seen xol yi ba mu jeex. Soxor la. Billaahi wallaahi, soxor bu metti dong mooy def lii, ndax nit ku la mën a fat nga nekk ci ay jafe-jafe, mu jël la fat la.
Wallaahi.
Lii moo tax Abdou Khoudia, gis nga Europe bii léeg-léeg nit jóge Sénégal ñëw ne yegg ba foofu woo nit doo ko jot téléphone.
Fan la waaw.
Parce que lan moo tax pour lii? Nit fat na fi nit mu nangu jëkkëram.
Cause yi moo tax. Waaw.
Nit fat na fi nit mu ray ko comme nii. Nit fat na fi nit tey mu xëy sàcc ko wala def ko jëf ju bon ñëw dal ci kawam. Parce que lii moo tax tey kenn bëggatul fat sénégalais. Lii moo tax kenn bëggatul def lu baax. Boo waxee ñu naan soo demee Europe fekk leen fa dañu bon ak dañu soxor wala loolu. Parce que du bon te du soxor. Ñu bëri dañ doon wax naan ndaw si est-ce que rab dugg ko def loo ko nang.